Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Comme niñ leen ko waxee woon démb, programme bi nga xamante ni dañ ko fi ànd ak kenn ci suñu oustaz, muy oustaz Omar Diallo. Yàlla na ko Yàlla wattu, sàmm ko, aar ko ak mbooleemi oustaz yi fi taxaw ci daara ji ak ñi taxaw ci daawa ahlu sunna wal jamaa. Comme niñ leen ko waxee woon, programme bi mi ngi jëm ci xamle kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ak lu ci aju. Incha allah ñi ngi ñaan mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Cheikh Omar incha allah dina ñëw tàmbali léegi. Jazakumullah xayran.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk yépp ci groupe Daaru Sunna, di ñaan Yàlla mu dolli ñu tawfiq te defal leen ko. Dañu ñëw kon tey ci suñu tomb tey, mu jëm ci Cheikh Abdul Qadir al Jilani wa araauhu al aqadiya, ay orientation ci leeral dogme ak ngëm-ngëm ak pas-pasu Cheikh Abdul Qadir al Jilani rahimahullahu taala. Yaakaar naa nag dañ koy def rek tey benn jotaay. Tey du nekk jotaay bu gudd, mais dañ koy tënk incha allahu taala. Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Li ñuy def rek mooy joxe ab tënk bu gàtt lu aju ci borom xam-xam bu mag boobu di Cheikh Abdul Qadir al Jilani, xamle ko ci xamle bu gàtt, waaye tudd lenn ci jaar-jaaram, dundam ak li nga xam ne mooy ay téeréem ak ngëm-ngëmam. Cheikh Abdul Qadir al Jilani mi ngi doon dund ci jeexintalu cinquième siècle, ci tàmbalinu juróom benneelu siècle, ndaxte moom mi ngi gane àdduna 470 ca dëkk boo xam ni mooy Tabaristan, nekk dëkk boo xam ni tey daanaka ci lu jege Afghanistan lay dugg. Ginnaaw gi la fa jóge ñëw Bagdad. Mi ngi ñëw Bagdad ci atum 488. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilani fa la nekk ba ni mu génne àdduna ci atum 561. Dafa fekk nag Cheikh Abdul Qadir Jilani, lu tax ñuy wax Jayla, dinañ ko wax al Jaylaani, dinañ ko wax al Jili, dinañ ko wax al Kaylaani, ndax dëkk bi mu juddoo muy Jaylaan. Jaylaan ma nga nekk ca booru Tabaristan boobu ma leen wax. Tabaristan boobu fa la Jaylaan nekk. Jaylaan dañ ko ci téere yi, boo delloo ci Mu'jamul Buldaan, wax na ni bu al Balazri, mu nekk téere boo xam ne delluwaay la, wax na ni dinañ koy tuddee li nga xam ne mooy Jaylaan, dinañ wax Kaylaan, kuñ fay askanale dinañ wax Jaylaani, daañ wax Kaylaani, daañ wax Jiili. Moo dañuy wax Cheikh Abdul Qadir al Kaylaani, wala ñu wax Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, wala ñu wax Cheikh Abdul Qadir al Jili. Loolu Az-Zirikli ci téereem boobu al I'lam tudd na ko tamit, wala al A'lam. Kon loolu mooy ak gane adunaam ak fam gane aduna ak jaar-jaaram dem ci Bagdad. Bagdad nag, ni ñu ko xamee, moo doonoon asimatu ad dawla al abbasiya, xilaafa al abbasiya moo doonoon capital ba. Waaye ci siècle yi, siècle lu jëm 400 jëm 500 ba 600, ñu jàng taarix ñëpp xam nañ ni xilaafa abbasiya dafa faibloon trop, parce que xilaafa abbasiya mi ngi taxaw 132 ci gàddaay gi, ci ki nga xam ne mooy as-Saffah, Abu Jaafar al Mansour, Abu Muslim al Xawlaani, Abu Muslim al Khurasani ak ñeneen. Mu nekk dëkk, mu nekkoon xilaafa gu am doole ci commencement ji lool, waaye ci mujjantel gi Mu faible lool. Ay xeexu, ay xëccu, ay reyante, ay doyadal borom xam-xam yi ak xam-xam, tasaare bidaa, tasaare mbonte ak ñaawteef ak caaxaan moo mujj daanaka dominé woon ca Bagdad jamono yooyu. Ay buur yu bew yoo xam ne dañ ñenn ñi di naan sàngara, ñenn ñi kàccoore lool, ñenn ñi dëng lool. Lu ma waral Cheikh Abdul Xaadir dong dong boo ko jëloon jamonoom moom bi nga xamee ne gane si na àdduna ba ñëw Bagdad, jamono yooyu Bagdad buur bi yoru ko, moom buur la rek, waaye militaires yi muy umaraul junud, naka noonu ru'asaul qabail, mooy kilifa yi nga xam ne ñoo yore woon xeet yi, xeet wu nekk ak askan wu nekk ak ña fa ne woon, ku ci nekk yaa jiite woon sa xeet wala sa askan, yaay du fay doxal kàddu, doo déglu kàddu buur gi. Loolu moo taxoon mu demee noona. Boo xoolee rek si Abdul Xaadir kese li lay won ni perturbation politique ak ñàkk stabilité ak ñàkk dal ak ñàkk jàmm ak ñàkk takk ak ñàkk dal ak ñàkk teey gu amoon ci dundi ak jaxasoo gu doy waar, mooy moom donc fekkante naag juróomi buur. Te bu njëkk buur yi dañ fi daan toog yàgg fi lool, borom xam-xam yi dem, mais moom rek fekkante naag juróomi buur. Fekkante naag al mustazhir billah, fekkanteeg al mustarshid ibn al mustazhir billah, fekkanteeg al rashidu billah, nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ci buur yi ci lislaam ñi seen nguur gën a gàtt ci la bokk, 11 weer dong la toog. Borom xam-xam fiq ya nekkoon Bagdad ci jamono jooju, ndax waa ji ndëngte, kàccoor ak mbir yu bëri ne woon ci moom ak ñàkk a jubóog borom xam-xam yi, ñu fatwaa ne nañ ko wàccee. Caaxaan yu bëri yi mu doon encouragé ak nit ñu dëng ñu ko jege woon, borom xam-xam yi fatwa ñu daal di koy wàccee, fuqaha ya fatwa ñu wàccee ko, ginnaaw gi ñu daal di koy rey, ginnaaw gi nit ñi daal di koy faat, parce que nekkatutoon buur, tekki wutoon dara ci dëkk bi, ñu doyadal ko, ñu rey ko. Ginnaaw gi biñ ko reyee, al muqtafi li amrillah daal di ñëw. Al muqtafi bi nga xamee ni moom it wàcc na, beneen buur daal di ñëw ginnaawam, al mustaasim billah. Kon nga xam ni yooyu mooy yi fa feeñoon ci jamono jooju, yooyu mooy yi fa feeñoon ci jamono jooju. Nga gis na moom rek juróomi buur toog na ak ñoom. Li muy wane kon mooy amutoon stabilité, moo tax buur yi ku ñëw dem. Jamono nag xam-xam la woon, wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi ànd ak dañ leen doyadaloon, dañ leen a doyadaloon lool, ñàkk leen jox gëdd. Ànd ak loolu lépp borom xam-xam yi nekkoon nañ ñoo xam ni joxoon nañ gëdd xam-xam di ko jàngale, parce que jamono jooju ay ponkal feeñ na ci. Cheikh Abdul Qadir Jilani mii ci la feeñ, nekk borom xam-xam bu ñëpp xam. Naka noonee ki nga xam ne mooy Ibnu Rajab al-Hanbali, ki nga xam ne mooy Abu Amr Ibnu Salah, nga xam ni moom la ñuy tuddee mufti diyaari Sham wala muhaddithu diyaari Sham, nekk borom xam-xam bu mag ci xadis ak ci làkku arab, ñëpp xam ko. Al imaamul Munziri, ñëpp xam nañ kan mooy al imaamul Munziri, borom at targhib wa tarhib, borom muxtasar Sahih Muslim. Kon yooyu nekk ay mbir yoo xam ni yenn ci ay mbir la yoo xam ni feeñoon na ci jamono jooju. Ginnaaw loolu, Cheikh Abdul Xaadir ci commencement jàngam ci borom xam-xam yi nga xam ne dañu leen a jàppee woon ay zuhaad, ñu dëddu àdduna, te loolu mooy li amoon bu njëkk. Moo tax même boo delloo ci téere yi, ci Siyar A'lamun Nubala ak ñeneen yeneen téere yi, taarixu Bagdad, taarixu Madinatu Salaam, ñu xamee ko ci taarixu Bagdad, taarixu Dimashq Ibn Asakir, yooyu boo ci delloo bu njëkk, ñoom bu ñu doon wax ni diw zahid la, ku dëdd woon àdduna la, loolu dafa amoon ci jamono yu njëkk yi. Moo tax loola ñenn ci borom xam-xam yi ñu doon askane tasawuf, loolu lañ ci jublu woon, mooy ñu dëddu àdduna, zuhd. Mais xam nga ne léegi li ñuy tuddee tasawuf dañ ko jàppee wax dëgg Yàlla dëddu àdduna. Bu dee àdduna moom ñoo ko gën a bëgg, jabar yu bëri, soxna yu bëri, oto yu bakkane, kër yu bëri, compte banque yu doon ak kon dëdd àdduna gi moom amatu fi wax dëgg Yàlla, bu fekkee loolu mooy tasawuf. Kon kaana zahidan, dafa nekkoon ku dëddu àdduna lool, moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Ci commencement jànginam jàng na ci nit ñu bëri, waaye pour nga xam ni borom xam-xam la, mooy boo xoolee ñi mu jàngal doy na rek ñu ne Cheikh Abdul Qadir al Jilani mooy sëriñu al imam Ibnu Qudama, borom al Mughni, borom al Kafi, faqihul Hanabila, nga xam ne ponkalum borom xam-xam la ci ngirum mazhab al imam Ahmad ibn Hanbal. Téere yi bind boo koy jàng yëg ne kii ku géeju la, bind ay téere yu am solo ci wàllu usulul fiqh, dama ni Rawdatu Nazir, bind ay téere yu am solo ci wàllu zuhdu, Muxtasar Minhajul Qasidin ak yeneen téere Yoo xam ni al imam Ibnu Qudama bind na ko. Képp kuy ndongo di gëstu di jàng xam-xam, xam nga kan mooy al imam Ibnu Qudama. Cheikh Abdul Qadir al Jilani ñu bëri jàngal nañ ko, ay borom xam-xam, ay kilifa yu mag. Waaye ci commencement jàngam nag dafa am sëriñam boo xam ni bu ñuy wax Hamad ibn Muslim ad-Dabbasi, ñenn ñi di ko wax Hamad ibn Muslim ad-Dabbas bi doonu nisba. Ad-Dabbas moomu dafa nekk koo xam ni moom suufi la woon, nekk zahid, nga xam ni Cheikh Abdul Qadir al Jilani jeexintalu na ci moom lool, jël ci moom jikko yu bëri. Cheikh Abdul Qadir nettali na seen diggante ba sonn ne man damaa bëggoon xam-xamu fiq, su ma demoon jàngi ko ba ñëw tardé, heure bi ma jox ma ñëw, su ma ñëwee day dëgër ci man, am ak jafaa ci man, jëmale ci man, maanaam day dëgër ci man, naqari deret, gëdd ma, su fekkente ni la ma tàmmaloon sax mooy su ma ñëwee mu jox ma ñam, dama koy xañ, danaa fa nekk ba jóge fa, du ma jox aw ñam, du ma jox ma lekk dara. Loola wax na ko, nettali na ko moom Ibnu Qudaama, moom al Cheikh Abdul Qadir Jilani ci ay place yu bëri ci sëriñam bii di ad-Dabbas. Dabbas moomu kon moom ci moom la jeexintalu lu bëri ci yenn ci xalaatin yoo xam ne am na ko ci wàllu tasawuf, te loolu mooy commencement dundam moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Waaye lu aju ci digg dundam, xam-xamam bi mu gën a sori, mu gën a jàng, gën a jonjoog borom xam-xam yi, gën a liir téere yi, gën a yër yu bëri ca yooyu da caa dañ. Cheikh Abdul Qadir al Jilani bu dee ay taalifam, téere ba liñ ko xamal ci ay téere nga xam ni wér na ne moom moo ko bind, téere yooyu mooy Kitaabul Ghunya. Kitaabul Ghunya ni ko al imam Ibnu Rajab al Hanbali waxee, alxaafis Ibnu Kathir wax ko, nee na wa lahu Kitaabul Ghunya wa huwa maaruf. Nee na Cheikh Abdul Qadir Jilani am na téere bu tudd Kitaabul Ghunya, te téere bu ñu xam la ne moom moo ko bind. Kitaabul Ghunya nag boo ko xoolee da koo séddale ci juróomi bunt. Bunt bu njëkk bi mooy lu aju ci al fiq al ibadat, lu aju ci wàllu fiq, lu aju ci wàllu jaamu yàlla yi, julli, woor, azaka, aj Makka, saraxe, ila axirihi. Ñaareel bi mooy lu aju ci wàllu qadaaya al iman wal firaq wa tawxid, moo da ci wax lu aju ci wàllu gëm yàlla, lu aju ci wàllu kuréelu lislaam yi, lu aju ci wàllu wéetal yàlla. Ñetteel bi da koo def ci li nga xam ni mooy al mawaiz, ay waaraate, wax ci wàllu alquran, ngëneelu jàng alquran, barke bi ci nekk, wax ci ragal yàlla ak yu ci aju, wax ci wàllu tasawuf. Beneen xaaj bi mu wax ci li nga xam ne mooy attey fiq ci yenn masala yi, ci yenn masala yi wax na ci lu ci aju ci li nga xam ne mooy attey koor, yenn ay masala yi ci aju, yenn yi aju ci julli, yenn yi aju ci ñaan, ila axiri. Kon téere bi loolu la ëmb, mooy Kitaabul Ghunya. Ñaareelu téere bi mooy Alfatxu Rabbaani wal Faydu Rahmaani. Téere boobu moom moo ko bind, mu nekk ay wasaaya, nekk ay dénkaane, ay orientation, ay waaraate yoo xam ne pari majalis la ko def ba mu àgg ci 62 majlis, 62 majlis ak ñaar. Bokk na ci mooy Futuhul Xayb, Futuhu al Xayb. Ñetti téere yi li ëpp ci borom xam-xam yi bind ci Cheikh Abdul Qadir Jilani mooy ñett yi nga xam ne moom lañ koy askanale ne wér na moom moo ko askanale. Kon téere yi nga xam ne dañ ko koy askanale ñaari xaaj la: yi mu bindal boppam ak yoo xam ne ay nit ko bind askanale ko ko, ñenn ñi ay ndongaam, ñenn ñi ñeneen la. Yi nga xam ne dañ koo bind askanale ko Cheikh Abdul Qadir al Jilani mooy al awraad al qadiriya. Loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi, ku demee Ibnu Rajab ak ñeneen ñu mel ni moom, saxal nañ ne nekkul mbindam, loolu mooy li wér, waaye ay ndongaama ko bind askanale ko ko. Bokk na ci asafinatul qadiriya bi nga xam ni alxaafis Ibnu Xajar moom lañ ko askanale, moo ko bind, mu nekk aju ci wàllu tarjama Cheikh Abdul Qadir al Jilani ak sharxa lenn ci ay azkar. Bokk na ci Xizbul Wasila nga xam ni moom bind ko waaye ay ndongaam ko bind, wala ñenn ñi sax duñ ne ay ndongaam, mais ay nit ñoo ko bind askanale ko ko. Bokk na ci waa Xizbul Wasila boobu mooy Xizbul Wasila arrabbaniya fi l maasiri wal awraad. Donc téere boobu askanale nañ ko ko. Yooyu yenn la ci ay téere yoo xam ni bokk na ci aussi al fuyudaat al qadiriya. Yooyu ay yenn ci ay téere la yoo xam ni askanale nañ ko ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilani rahimahullahu taala. Léegi nag bu dee Cheikh Abdul Qadir moom pas-pas bi mu yoroon mooy bi fi mag ñi bàyyi woon, salafu salih ridwanullahi alayhim. Waaye nag ci tàmbalinu dundam nag, ci tàmbalinu dundam am na li nga xam ne mooy yenn ci ay Mbir yoo xam ne amoon na ko ci wàllu tasawuf, wàllu yoo xam ne mën nañ ko koo jàppee ay njuumte la yoo xam ne borom xam-xam yi leeral nañu ne lu ëpp ci borom xam-xam yi seen commencement dund noonu la, waaye buñ demee ba gën a solo ci seen xam-xam dañuy gën a tënku ci siraatal mustaqim, tënku ci njàngaleem alquran ak sunna. Te loolu mooy kaawu Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Boo ko jëlee ci tawxid, pas-pas wér la ci amoon, moo xam tawxidul uluhiya la, tawxidul asma wa sifaat. Boo ko jëlee ci qadaaya al qadar, pas-pas bu wér la ci amoon. Nga jël ko ci asma wa sifaat, pas-pas bu wér la ci amoon. Boo ko jëlee ci yeneen yépp aussi, mooy ahlu sunna di doxal yépp ci seen pas-pas, da caa dëpp ak ñoom. Bokkoon nag ci fiq ci ngiru al imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ajmain. Mu nekk it koo xam ni boroomi jaar-jaar la moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani, ci wër ci dëkk yu bëri, ci gëstu ci xam-xam ak wut ko fa. Waaye mu yoroon Bagdad école boo xam ni ñëpp xam nañ ko, ba bi mu faatoo sax ci école boobu ci lañ ko suul. Léegi nag kéemtaan yi am ba nit ñi di màggal bàmmeelam, di ko ziar Bagdad ba tey, jàppee ko bàmmeelu wali yi gën a màgg ci bàmmeel yi, yi gën a rëy ci àdduna. Borom xam-xam yi bëri nettali lañ loolu, Cheikh al Islam Taymiya nettali na ko, ñeneen ñu dul Ibnu Taymiya nettali ko. Mooy bàmmeelam boobu am nay jamono Iblis dugg fa, nekk ci biir bàmmeel bi. Képp koo xam ni da ngay ñëw di wër bàmmeel bi, wala nga woo Cheikh turu Cheikh Abdul Qadir, seytaane yi ci biir daal di lay wuyu, daal di lay wuyu, nga jàpp ne Cheikh Abdul Qadir moo la wuyu. Su ko defee nga wax sa soxla, ñu ne dinañ la ko fajal. Loola taxoon nit ñi dof ca riir di wuti li nga xam ni moom mooy bàmmeel ba. Bal Cheikh Abdul Qadir al Jilani, Ibnu Taymiya nettali na, Alxaafis Ibnu Xajar nettali, moom sax ci jamonoom Iblis fekk na ko benn bés muy julli, mu ñëw taxaw ci kanamam, nekk ci benn safara, safara gi nekk ci benn biiru gong arsh. Mu dëkk ne ko: yow Cheikh Abdul Qadir, teggil naa la julli ak lépp lu ca aju. Cheikh Abdul Qadir daal di muslu yàlla ci seytaane. Bi musloo yàlla ci seytaane, Iblis génn ci safara si, dikk ne ko: noo xamee ni man la? Mu ne ko: damaa xam ni yàlla teggilul julli yonent bi, teggilul julli saxaaba yi, te ñoon ñoo ma gën fuuf. Man yàlla di ñëw naan ma teggil naa la julli, ci laa xam ne yow kàccoor bu bon bii la. Iblis ne ko: lii réeral naa ci 70 waliyu li ma la def ni yow, ñëw rek feeñu leen ne leen man la seen borom, teggil naa leen julli, réeral naa ci 70 waliyu. Kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne pexe yi nga xam ne Iblis da koy def. Léegi nag boo delloo ci al awraadul qadiriya, nga dellu ci wala xisbul wasila ak téere yu mel noonu, da nga fay fekk ay abiyaat yu ay qasida, ay bayt yu yéeme ñu koy wax askanale ko Cheikh Abdul Qadir al Jilani ne moom moo ko wax, waaye wérul, parce que téere yooyu bind ko, ay nit a ko bind askanale ko ko. Léegi nag yow li nga bind loolu mooy compter. Dafa mel ni rek tey li ñuy wax ci di ko wax ci mazhab Malik, mazhab Malik ba ko delloo ci Ibnu Ashir, wala ba ko delloo ci al Mudawwana, wala ba ko delloo ci Ibnu Majishon. Loola dañuy xool bu dee Malik bind na téere, bind na téere bàyyi fi, mooy Muwatta. Kon moom la mu bind mooy ëpp doole, mooy gën a compter la keneen bind di ko ko askanale. Boo defee nee nañ loo xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam Demba. Kon Cheikh Abdul Qadir al Jilani li mu bindal boppam ci loolu la ñuy dellu. Dàquñu nag ne wax dëgg yàlla amoon na ay tarxiis yoo xam ne am na ko, te loolu ni ma ko waxee ci tàmbalilu dundam la, waaye ginnaaw gi loola set na ci. Moo tax lépp luñ koy askanale ci ay qasida wala ci ay abiyaat yoo xam ne shirk da caa nekk, bidaa da caa nekk, yëkkati boppam ci kaw doomu aadama da cee nekk, tagg boppam, teg boppam place yàlla wala place yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu xam ne da caa set wecc, da caa set wecc. Moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani sori na loola lool. Loolu daal lañ bëggoon a wax ci gàttal, tënk ko lool, mbokk yi jëriñu, nga xam ne dañuy tasaare la. Daf ko defee ku ci bëgg a jëriñu mën naa jëriñu, bu aajo woo ñu xóotal nag mën na ñëw ci yeneen jotaay bi isnillahi taala, yaatal ko, xóotal ko lool ba ñëpp xam li nga xam ni gën a xam góor googu di Cheikh Abdul Qadir al Jilani rahimahullah. Nit nag soo ko bëggee da nga koy jàng, jàng dundam, jàng mbindam, bañ a nekk rek mbëggeelu folklore ak fan folklore ak soppu folklore. Bëgg naa diw rek te xamoo mooy kan, xamoo lu mu bind, xamoo wan yoon la jaar, xamoo ci lan la nekkoon. Ñun nag loolu moo ñu dal lu gën a bëri ci sunu réew fii ci Sénégal. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macha allah, Cheikh Omar, jazakumullah xeyran, yal na yàlla barkeel xam-xam bi, yokk ko. Macha allah, waxtaan bi am na solo, kontaan nañ lool ci première partie bi. Incha allah xam naa ñu ngi lay xaar ci yeneen jotaay incha allah. Xam naa ne mercredi moom incha allah dinañ la koy fas yéene di la ko jagleel ci waxtu wi.
Jazakumullah xeyran, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, yokk ko. Su ko defee ñu ajandi tafsir bi ba ñu pare ci dundu Cheikh Abdul Qadir al Jilani, incha Allah. Jazakumullah xeyran.